Daleen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Ci benn dëkk la woon. Assane ci dëkk bii la dëkk, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll. Assane, Mariama mooy waajuram. Assane bi muy gane ci àdduna ci la waajuram génn àdduna. Ñoom ñaar xamantewuñ, xamul nu waajuram mel ndax mësu koo gis. Mariama suñu boroom daa defoon xel mi daa demoon. Da daan taxawaalu ci mbedd mi, daana toog ay fan yu baree bari, seen waa kër kenn du ko teg bët, kenn du ko gis. Ci noonu ci la wannee lor ci mbedd mi, kenn xamul kan moo yegg ci kawam ba mu wanu lor. Ci noonu Assane di gane ci àdduna, fekk fi ay jafe-jafe yu metti ak coono gi yaayam nekkee, amul ku ko dimbali. Maamam la fi nekkal, Maam Fari, te seen doole demeewul noonu. Ci la yaayu Assane génnee àdduna, daat fi bàyyi Assane. Maamam Maam Fari yar Assane ci ay conditions yu metti, ndeem seen doole demeewul noonu, mais taxul Maam Fari dellu ginnaaw benn yoon. Yar na Assane ci dooleem fi mu toll. Daanan xëy ay bis duñu am lu ñu lekk. Yaay Fari lu mu jaayantu jox ci Assane, ñu dundee ci li des, ñu muñ ba ëllëg leneen lu ñëw ñu continuer. Noonu lañ doxal wéyal seen dund. Ñu dox ay jamono, Assane xaw a màgg tuuti, commencé génn di dem ci mbedd mi, di taaba taaba ngir lu mu am indil maamam ci kër gi ñu mën kee dundee. Noonu la Assane def, ñu def ko ay jamono. Assane di def noonu, saay bu xëyee dugg dëkk bi, lépp lu mu am daw indil maamam ñu mën cee suturoo. Ba benn bis Assane génn dem wuti lu mu indi ci kër gi ngir mën koo jox maamam mu mën koo suturloo. Benn soxna bi ñu naan Kinne gis Assane, jaawale ko keneen, ne ko: "Yow mii, yow yaa yeggoon ci sama doom, yow yaa violé woon sama doom ba pare daw, jàpp naa la tey, dooma rëcc." Ci noonu waa dëkk bi yépp génn, kenn xamul lu xew. Dégg nañ rekk Mariama wax li ni mel, ñoom ñëpp ñu riir wuti Assane ngir jàpp ko, jëflanteeg moom, def ci moom li war, te xamuñu sax dañoo jaawale Assane. Kii du moom, kii du ki def mbir mi, mais Mariama da koo jaawale. Mais nag nangul dellu ginnaaw benn yoon, fi mu jàpp la jàpp ne Assane la. Ci noonu Maam Fari am lu ko metti lool. Xam na ne Assane mi yar na ko ci jom ak fulla ak fayda. Assane mi du jëf lu bon, du jëf lu ñaaw, mësul xam li ni mel ci Assane. Assane ndeeyam xale la, mais ku am jom la, bañ ku ko yab rekk moo tax saay bu xëyee dugg dëkk bi ngir indil maamam lu mu jëfandikoo. Maam Fari loolu metti ko lool, xamul fu mu jëm. Jàpp na Assane, mais teewul ëpp nañ ko doole ngir mën a yóbbu Assane, jëflanteeg moom, jox ko yoon mu def li ci war. Assane amul avocat, amul kenn ku ko taxaw. Maamam mi mu dese ci dëkk bi dooleem demeewul noonu. Ñu jàpp Assane, yóbbu ko prison, dugal ko fa. Ci noonu bi ñu jàppee Assane ba yóbbu ko prison, Maam Fari nangootul lekk, nangootul naan, yaram bi daaneel ko. Fu mu toog day toog di jooy, di xalaat Assane, di jooy, di xalaat Assane, di xalaat doomam, sëtam fa mu nekk, ndax mu am na fa jàmm. Xamul fañ ko yóbbu, dañ koo tooñ, malmené ko, teg ko foo xamante ne moom deful waxul, ëpp ko doole rekk. Ndeem ñoom amuñu doole, mais lépp lu am Yàlla fekke na ko, suñu boroom moo ëpp ñépp doole, te lépp lu am tey keroog ëllëg dinañ ko leeral. Maam Fari di xalaat loolu, di jooy saa su ne, di jooy Assane, di jooy sëtam ba ca la mu nekk, ca la muy dund, ne moom mii di Maam Fari moo waroon fekk Assane fa mu nekk, dimbali ko, yëkkati ko, yónnee ko lekk, yónnee ko naan, mais moom mii sax pour mu lekk problème la. Moom rek a des ci kër gi. Assane mi ko daan dimbali saa su ne, bu xëyoon dugg dëkk bi, lépp lu mu am indil ko mu mën cee dund. Assane tuumaal nañ ko, jiiñ ko lu mu deful, ëpp ko doole, tëj ko ràpp. Moom mi ngi toog di jooy saa su ne, xamul lii kañ lay jeex, xamul lii. Ci noonu Assane am na 15 at, ñu jàpp ko, malmené ko, dugal ko prison. Amul avocat, amul benn preuve buy leeral ne Assane moo def li, lu dul nduroo ka def lii bañ jàpp ne moom la. Mi nga xalaat maamam ba mu bàyyi ca dëkk ba, mi nga xalaat maamam bi nga xamante ne bu masaan lekk moom mii mooy dugg dëkk bi jox ko mu lekk. Mi nga xalaat maamam mi nga xamante ne da daan wéet ca kër ga, moom mii rek a ka daan wéttali, ñoom ñaar rek ka newoon ci kër gi. Mi nga xalaat nan lay def ba dund, fan la maamam di jëm. Moom mii lii ñu ko tuumaal, xam na ni lii du lu ndaw, xamul kañ lay génn. Ndeem moom 15 at rekk la am, xamul kañ lay génn, xamul ndax dina gisateeg maamam, xamul ndax moo dina tegati bët maamam, xamul ndax maamam jamono ji lan lay yëg, ndax jamono ji mi ngi ci jàmm, ndax mi ngi koy xalaat.
Ndax maama daf ko bëggoon lool ba gëmeewu ko. Ndeyam gisatul woon yaayam ak yaayam ci problème yi mu nekkoon, wéradi yaram bi ba Assane juddu ci mu génn àdduna. Maamam bu xalaatoon loolu day gën a bëgg Assane, teg ko fu mu tegul kenn. Assane mi nga xalaat maamam boobu tey jii lan lay dund ci lii, nan lay dundee ne Assane tey mi ngi prison, kañ lay génnati? Assane loolu lay xalaat di bëgg a jooy. Noonu ñu tëj Assane prison. Ndeyam Assane 15 at rekk la am, teewul dañ ko yóbbu ci prison bu ñuy tëj ñépp. Xooluñu ne kii gone la, kii waruñu ko yóbbu ci mag ñi. Ci noonu Assane saay bu toogee ci prison du wax du def, day toog benn place rekk, du génn sax chambre bi mu nekk, du génn ci cour bi toog ak yeneen moroomu détenu. Assane moom rekk kay toog ci biir, du génn mukk, day toog benn place. Xamu ko, xamul lu ni mel, dafa jaaxle, dafa triste, dafa sonn, xamul lii kañ lay jeex, xamul lii ñu ko tuumaal nu mu def ba demee nii. Loolu tax Assane benn place rek lay toog, du def du wax, day toog fi mu toog. Bu fa toogee suba mën na faa toog ba guddi, dem fenn. Ci noonu Assane ci la dajeek benn jàngalekat ci biir prison bi. Moom mii dañ ko fee tëj, def na 25 at. Bi mu fi nekkee yàgg na lool, xam na baax prison bi, xam na ku nekk nan nga war a toogee pour mën a dund fii te doo am benn jafe-jafe. Mu gis Assane muy toog benn place, mu ñëw jege ko. Xam na ne xale la, kii li ko indi fii du yoon, warul ñëw fii. Moo tax mu ñëw jege ko di wax ak moom, di ko defal, di ko delloosi, di ko xamal àdduna. Teewul li muy toog ak Assane yépp di ko xamal àdduna, mi ngi koy jàngalaale li nga xamante ne Assane amul woon sansu jàng ko bi mu nekkee ci biti. Mi ngi koy jàngal lépp luy àdduna, di ko jàngal français, di ko jàngal alxuraan, di ko jàngal nu muy jëflanteeg doomu aadama yi, di ko jàngal nit nu muy mel, nit nu muy comporté. Nekk kon baayam ci biir prison bi. Assane tamit déggal ko lool, lépp lu mu ko wax lay def. Saa su ne mu jàpp Assane di ko xelal, di ko xamal, di ko yee, di ko aar tamit, te tamit lépp lu mu am di ko bokk ak moom, jàppee ko doomam ci biir prison bi. Ba tax Assane amul dara lu ko metti ci biir prison bi. Kii di Bakary taxaw na ko côté bu nekk. Mbokk yi, fii luñ ci jàngat rek mooy suñu boroom li ñuy wax du tëj bunt, tëj rido, wàcce palanteer. Saa su ne am na bunt bu mu lay ubbil nga mën see jariñu. Loolu moo fekk Assane ci biir prison bi. Ndeyam jàppoon nañ ne Assane bu ñëwee fii day tumuraanke, maamam bi mu bàyyi fële amul doole boobu pour mën ko fee fekk dimbali ko, te Assane xale bu ndaw la. Góor gi mu fekk ci biir prison mu def fi 25 at, taxaw na ko, taxaw na ko comme baay, taxaw na ko comme nijaay, lépp lu mu bëgg mi ngi koy defal. Teewul di ko yar, di ko jàngal àdduna, di ko jox ak xel mu sell ak xel mu dal ak yéene. Ba tax Assane lépp lu ko góor gi jox rek du koy gaaw mokkal jàll ca leneen. Noonu maam Fari xalaat gi muy xalaat Assane guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, xelam gi yépp nekk ci Assane, ndax mi ngi ci jàmm, ndax mi ngi lekk, ndax mi ngi naan. Moom maam Fari talul sax boppam, moom ay fana ngi nii lekkul naanul, mi ngi xalaat Assane. Loolu jàpp ko ba mu tëdd feebar, feebar gu metti. Noonu la def di xalaat Assane ba bis ñëw mu génn àdduna, daal di faatu. Faatu na bàyyi fi Assane. Assane maam Fari la fi desee woon ci kaw suuf. Maam Fari génn na àdduna bàyyi ko fi, moom ma ngi ca prison ba, yëgul li xew. Maam Fari génn na àdduna. Ci noonu Kiné mi nga xamante ne moo tuumaloon Assane, bu tëddee guddi du nelaw, xelam yépp di ñëwaat ci jëf ji, di xalaat li ni mel, di xalaat Assane mii mu dugal prison, di xalaat ne Assane mii du moom, kii dama ko jaawale, neewul ki jëf-jëf ji. Moom mbir mi jàpp ko, sonal ko lool, bu tëddee du mën a nelaw, di xalaat li ni mel rek. Fu mu toll mi ngi xalaat kii mu dugal prison ci gone gu ndaw, di xalaat jëf ji ba mu koy jëf lu ko waraloon, lan moo ko daloon ba mu jël doomu jàmbur tuumaal ko li ni mel, ci amul benn preuve lu dul daa nduroog moom rekk mu sukkandiku ne moom la, bañ jàpp ko tëj ko. Loolu metti ko lool, moo tax bu tëddee du nelaw, di xalaat lii, di xalaat ne lii dafa war a dakk, kii dafa war a génn fa mu nekk, mënatuma nelaw, mënatuma am jàmm, te lii bu dakkul man mii gëw ma am jàmm. Moo tax fu mu toll mi ngi xalaat loolu. Mu jug jël benn papier commencé bind, di bind li ni mel, di bind ne moom daa juumoon ci li ni mel. Kii mu jàpp ne Assane moo def lii du moom. Assane deful, waxul, fii mu dugg du palaasam, da koo jaawale mais du woon moom. Bind bind ba mu jeex, daa di jël lettre bi dem gisee chef de village bi ci dëkk bi, Fas yéene koo jébbal lettre bu mu bind ngir xamal ko ne ko moom mii dafa juum. Lii mu tuumaloon Assane, Assane defu ko. Moom mii moo juumoon, moom moo jaawale Assane ak keneen ba jàpp ne mbir mi Assane la te du Assane. Moom mii dafa juum te mi ngi jéggalu. Xamal ko ne ko tamit depuis mbir mi bi ma amee ba léegi, su ma tëddee du ma nelaw, damay xalaat li ni mel. Loolu moo ma jàpp ba ma xam ne lii bu ma jugul wax dëkk bi du baax ci man. Looloo tax ma bind lettre bi yow jox la ko, yow mii di chef de village bi, daat koy jébbal chef de village bi. Chef de village tamit am lu ko bett loolu ci mbir mi. Moom xalaatoon li ni mel. Moom mi jàppoon ne Assane a def lii, Assane du nit ku baax, ab màndaari la, kuy taxawaalu la, koo xamante ne tekkiwul dara ci dëkk bi moo def lii. Moom it am na lu ko bett lool ci mbir mi, jaaxle na moom it, triste la. Ndeem Assane desetu fi kenn, way juróom génn àdduna ci ba muy teel, maamam bi fi desewoon génn àdduna ci ginnaawam, Assane nekk prison moom dong. Te ndekete yoo lii ñu ko tuumaal deful waxul, moom du ci dara, dañ ñoo juum ba yóbbu ko fa mu nekk ngir rek néew doole. Moom mii di chef de village, loolu metti na ko lool ba tuuse xolam bi. Mais teewul Assane génnul prison ba léegi. Lii am am na ba pare, ndeyam dëgg gi feeñ na. Waa dëkk bi yépp xam nañ ne Assane mii deful waxul, dañ koo tuumaal tëj ko fii. Mais teewul Assane génnagul prison, ma nga fa nekk ba léegi, ndax yoon demeewul noonu. Yoon daa am ci lu muy sukkandiku ngir mën laa bàyyi. Assane mi ngi nekk prison di woyal njàngam. Assane dem na ba commencé lire, dem ba commencé bind ab téere, te lépp ci prison ba la ko mënee. Lépp góor googu di ab baayam mu jàppe ko ko ci biir prison bi, jàngal na ko lépp ba mu commencé bind ab téere. Suñu boroom kattal na ko, dimbali ko ba tëddam fii ci prison bi. Ndeem metti na lool, ndeem dund na ay jafe-jafe, mais njariñ dong la ko jureel, ndax xam na ci loo xamante ne xamu ko woon bu mu nekkee ci biti. Teewul Bakary saay bu nekkee ak Assane ci prison bi, mi ngi koy xamal àdduna, di ko gën a yee ci àdduna, di ko jàngal àdduna. Danaan ko: Assane, lépp loola dal ci kaw suuf, xamal ne loolu suñu boroom tuddoon na ko. Ndeem ci loxoy doomu aadama lay jaare, mais lu suñu boroom tuddoon ci yow la. Bu mu tax nga bàyyeeku, bu mu tax nga yaafuus, gën a la jugaat. Bul bañ a daanu, mais fexeel ba boo daanoo na nga amaat force, amaat kàttan, amaat pas-pas lu yaatu ne yow mii fii du sa place, danga fee war a génn. Yow da nga war a bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen war a déglu, dañ leen war a laaj seen xalaat. Yow Assane, gone nga te lu bari dalaa dese ci dund gi. Bul bàyyeeku mukk, gën a la gëm sa bopp te xam ne fii jaar-jaar la. Man mii nga fekk fii ma yàgg fi lool, man amatuma dara lu muy prouver ci kaw suuf. Lépp lu ma waroon am, am naa ko. Fii ma nekk nii, dee rek laa fi xaar. Mais nag mag yow wute nañ, daa am lu bari lu ñuy xaar ci yow. Yow danga war a relever défi bi ñuy wax. Fii nga jaar, nit ñu baax ñu bari jaar nañ fi, tuumaal nañ leen, ëpp leen doole, dugal leen fi. Biñ ko muñee, sant suñu boroom, gëm ndogal gi, biñ ci génnee dégg nañ leen fu sori, dégg nañ leen fu kawe. Bu mu tax nga dellu ginnaaw, gëmal li nga gëm te xam ne fii danga fiy génn demaat feneen fu gën a kawe fii. Assane gëm li ko Bakary wax, topp ndigalam, fas yéene koo jëfee, bañ koo bàyyi benn yoon. Kinne mi nga xamante ne moo tuumaloon Assane, mais moom daa mel ni ku xelam dem. Mi ngi dox di waxtu, di taxawaalu ci mbedd yi. Ñépp xam nañ ne kii du Kinne mi ñu xamoon. Kinne mii am na lu jóge ci bopp bi. Mais ñépp seen xel dem na ci li xewoon. Ñépp xam nañ ne la mu teg Assane moo ko jàpp. La mu tuumaal Assane bañ tëj ko benn place, xamul kañ lay génn. Lool dong nga nekk ci xel bi ba yóbbu ko nii. Ñépp xalaat nañ li ni mel. Ci noonu ñu dawal ay at yu bari. Naka lañu xëy suba, Assane ñu libéré ko prison. Assane def na fa 15 at ci prison ba, ñu génne ko ba mu fay dugg. 15 at la amoon, biñ koy bàyyi mu am 30 at. Yàgg na ci prison ba, dund na fa dund yu metti, dund gu yàgg. Xëy na bàyyi nañ ko tey, Assane libre na, mais xamul fu mu jëm, xamul kan la war a seeti. Moom bi muy dugg prison, maamam la fi dese woon. Assane bi mu génnee, moom dong nga fi ne. Maamam bi mu fi bàyyi woon dem na, génn àdduna, tegaatu ko bët benn yoon.
Amatul kenn ci kaw suuf, moom rekk a fi des. Mu fas yéene jëm ca dëkk ba fa mu bàyyeekoo woon, fa mu doon dundeek maamam, fa mu nekkoon ak maamam, fa mu xamoon, fa mu doon yëgee ne am na ku mu bokkal ci kaw suuf. Fa la fas yéene dem ngir fàttaliku maamam bi mu dese woon ci kaw suuf. Noonu Assane ñëw dugg ci kër gi, gis kër gi nu mu mel, gis néeg bi nu mu mel, gis changement bi ci am, gis lim fi bàyyi woon ak lim fi fekk, di xalaat maamam bi mu fi nekkoon def na 15 at, dund gi ñu doon dund ci kër gi. Yër photo maam di xool, gis ne ki mu fonkoon dem na, ku mu bëggoon dem na, ku mu yaakaaroon ne bés dina ñëw mu teral ko dem na, wàcc ko ginnaaw. Bi muy dem fii ci ay jafe-jafe yu metti la fi jóge woon. Bi mu ñëwaatee fekkaatu fi maamam, maamam dem na, moom rekk a des. Assane xalaat loolu, jooy ci xolam, jooy jooy yu metti ngir maamam bi dem te li mu amoon yéene ci moom mottaliwu ko. Assane bu xalaatee loolu xelam day sori, mu triste, am lu ko metti lool, moom mi nga xamante ne ci anam yu metti la gane ci àdduna. Ndeem waajuram dañ ko violé ndax xel mu dem, mu doon taxawaalu di fanaan ci mbedd mi. Samba booy ñëw yegg ci kawam ba mu won ci lor, muy Assane muy gane ci àdduna, waaye juróom génn ci àdduna ndax jafe-jafe, ñàkk toppatoo ak néew doole. Maamam jël ko, yar ko, def ci moom lépp. Ndeyam dooleem demewul noonu, mais taxul mu bàyyi ko benn yoon. Assane bu xalaatee loolu xelam day sori, yéene gu mu amoon ci maamam dem na tey. Ci noonu ndeyam Assane am na lu ko metti, mais mi ngi xalaat kàddu yi ko Bakary waxoon. Assane xëy suba sol dàllam, xam ne moom mii góor la, moom mii jàmbaar la, moom mi warul sëngeem, dafa war a siggi. Assane xëy suba dugg dëkk bi ngir wuti lu mu am, ngir rek bañ a tàllal loxo, ngir rek bañ a yaakaar ci kenn, dem daan dooleem, tuur ñaqam ngir mën a am loo xamante ne ci lay dundee, ngir mën cee yor boppam, yor képp koo xamante ne warsëgam mi ngi ci. Kajara moom ci dëkk bi la dëkk, moom doon jigéen gu taaru gu rafet loolu, masàllaa. Moom fii la juddoo, fii la yaroo. Baayam di Ilimaan Jóob doon ko am alal loolu ci dëkk bi, ñëpp jox ko cër, ñëpp di déglu kàddoom ndax alal gi mu am. Assane xëy suba dugg kër Ilimaan Jóob di baayu Kajara, war faa liggéey, am luñ ko fa jël ngir mu mën faa liggéey, ngir mën faa daan doole. Ci noonu Kajara gisante faak Assane, naka la ko seen fitam bi ne rëf, mu am cofeel gu jóge ci moom dem ci Assane. Mu xool ko, fixé ko, mbëggeel jóge ci moom dem ci Assane, mu am cofeel ci moom loolu, amat yërmande ci Assane, yërëm na ko, mais mbëggeel aussi dox na ci moom jëm ci Assane. Mu taxaw ak moom wax ko li ni mel, amul dara lum ciy làq, amul lum ciy nëbb, da koo gis wax ko li ni mel, ne ko yow mii bëgg naa la lool, bi ma la gisee ba léegi sama fit bi toogul, bëgg naa la te caaxaan taxumaa jóg. Ndeem xam naa li nga dund, xam naa jafe-jafe yi nga dund, dara nag dugaluma ci yow, mbëggeel la rek. Ndeem am naa yërmaande ci yow, mais sama mbëggeel tamit dox na ci yow, nangul ma ko ñu ànd ñu woy. Assane am na tuuti ragal, ndeem ci situation yi mu jóge tax na mu am ragal tuuti, fit bi toogul ci li ni mel. Am na jafe-jafe ngir mën a dellusiwaat ci dund bi, ngir mën a adapté waat rythme dund bi mu fi bàyyi woon, mais taxul nangul na ko li ni mel, ne ko nañu wéyal ndànk par ndànk, ndeem ñimewu ma, ndeem sama fit toogul, mais yow mii ku baax nga, mënoon nga ma fee gis romb ma dem xooli keneen ku ma sut, ku ma ëpp doole, ndax bari nañu topp sa ginnaaw, ndax yaakaar naa ko. Ndeem nekk ma fi woon, mais doomu Ilimaan Jóob rek ñëpp war nañ xam ne dina bari ñu topp sa ginnaaw, te yow ku jekk nga, ku taaru nga, ku rafet nga, dara warulaa tax nga ñëw ci man, mais ndeem def nga ko, ndeem bàyyi nga ñëpp wax ak man, xawma loo ci jublu, mais nangul naa la lépp loo bëgg. Ci noonu ñoom ñaar ñu ànd di woyal, di toog di waxtaan lu bari, di gise lu bari. Kajara di ko dimbali ci lu ne, di ko delloosiwaat, di ko xamalaat àdduna, di bañ rek Assane sànku pour mu newaat bokkaat ci société bi, delluwaat melaat ni meloon. Ñoom ñaar saa suñu nekkee, Assane day yëg ci moom ne kii ku ma jege la, day sentir lool. Xajara tamit di sentir ne kii dafa jege ci man lool. Ñoom ñaar kenn xamul li ni mel. Cofeel gi ci ñoom jéggi dayo lool, ba mbëggeel gi tamit Ëpp ko doole lool, ñoom ñaar ñuy doxal di wéyal. Ilimaan Jóob moom mi nga xam ne mooy baayu Kajara def na 10 jàpp 30 at ci ginnaaw bi mu doonee ndaw di wut ngir am alal, toll ci digg dooleem, dafa demoon seeti benn fétiche. Mu ne ko mën naa la jox alal ci kaw nga fekk koo xamante ne xelam daa dem, nga yegg ci kawam. Boo ko defee di nga am alal lool ba doo tolloo kenn ci dëkk bi nga dëkk, yaa fay ëpp alal, kenn du la dab. Ilimaan Jóob dégg loolu ñu ko wax, mu dem defi ko. Ndakate mbokk yi, bi muy def li ni mel, yaayu Asan la ko defoon. Yaayu Asan jamono jooju xelam ndaa demoon, mu doon taxawaalu di fanaan ci marché bi. Loolu def na 30 at ci ginnaaw. Ilimaan Jóob moo defoon li ni mel. Asan xamul ne Ilimaan Jóob mii di bàyyi Kajara mooy baayam, moom tamit xamu ci dara. Kajara moom it xamul ne Asan mii Ilimaan Jóob mooy baayam. Jëf ju ñaaw ji la jëfoon yaayam ba pare daw ne mes ne menteng, kenn xamul kan moo jëfoon jëf ji yaayu Asan. Ñoom ñëpp kenn xamul li xew, te ñoom ñaar jamono ji ñi ngi wéyal seen mbëggeel, di doxal, di gise fu ne, di waxtaan fu ne, ngir rek xool nu ñuy def ba mën a takk sëy bi ci nu mu gën a gaawee, ñu jàll ci yeneen étape. Benn bis Kajara invité Asan ci kër gi ngir rek mu ñëw añandoog ñoom pour ñu gisante, pour mu xamanteek Ilimaan, mu xamante ki muy bëgganteel, ngir rek baayam def ci lu gaaw mu mën ko ko may pour mu mën a dem sëy ak moom. Asan naka la ñëw ci kër gi, dugg ci saal bi, naka la seen photo Ilimaan tafu ci miir bi. Mu mel ni ku xam jëmm ji, mel ni ku ko mësoon gis ci yeneeni jamono. Tiit lool ba xulli bëti, kenn xamul lu ni mel, kenn xamul lu waral Asan def lii. Moom sax Asan xamul lu ni mel, mi ngi mel ni ku mës a xam kii te xamul lu ko waral. Bi mu ko gisee fit bi dane rëf, mu jaaxle tiit, jàkkaarloog photo yi, waxul deful, ba mujj la yeggale añ boobu sax daa mujjee dem. Kajara tamit loolu jaaxal ko lool, mu toog benn place di xalaat li ni mel, lu waral lii, lu waral Asan gis sama photo papa, jaaxle lool ba nanguwul añ sax, ba mujjee dem génn kër gi, te li ko fi indi woon mujj koo def. Moom it mu toog di xalaat li ni mel, di ci posé wu ay question, di laaj lu waral lii, lan moo xew te man yëguma ko, lan moo dal Asan, mbaadu prison bi mu nekkoon daa yóbbu xel bi, mu xaw a am feebaru xel wala lu ni mel, lu ko waral. Moom it mu am ci jaaxle lool. Ci noonu Asan mbir mi jaaxal ko, sonal ko lool ba mënta nekk, mi ngi xalaat li ni mel. Ci la dem seeti benn boroom xam-xam bu nekk ci dëkk bi, ku ragal Yàlla lool. Mu taxaw ak moom, wax ko ne ko: Asan, li la dal lenn la rek, kii nga gis ba sa fit bi di rëf rëfi, kii am na lu leen boole. Li tax nga gis ko sa fit bi ne rëf boobu ba léegi yaa ngi koy xalaat, am na lu ne seen diggante. Te bu ma bañul wax lu dëgg, kii ku dul sa baay am na lu bokk ak sa baay, te sa baay sax la ma gën a jox. Li ma mbir mi wan, kii sa baay la Asan. Ndeem yow xamoo sa baay, ndeem yow sa waajur ku xelam demoon la, mu wan lor ci àll bi, kii buñ ko toppee ba ci biir mooy sa baay. Asan mbir mi mel ni lu ko jëmee kaw, mu mel ni ku ñu yan àdduna, mu mel ni tolof tolof yi day gën a yokkuwaat ci bopp bi. Asan jaaxle lool ci liñ ko wax, am ci metit metit lool. Ci noonu Asan fexe gisee Xajara ngir rekk ñoom ñaar seen diggante yampi. Asan bëgg naa bàyyi Xajara te bëgg koo wax dëgg yi lu nu mel, ne ko: Xajara, maa ngi lay wax loo xamante ne lu yéeme la ci man, lu sori ci man la. Ndeem li am am na ba pare Xajara, maa ngi lay tuubal di la jéggalu. Man mii Xajara, du lii laa sàkk woon ci yow. Yow jigéen gu baax nga, jigéen goo xamante ne kenn gënu ko. Bi ma ñëpp bàyyee, bi ma génnee weetu naa lool, mais yaa ma jël taf ma sa bopp, def ma li war ci def li war yépp ci man. Gërëm naa la, sant laa. Suñu diggante laa bëgg mu yam fi bis ni ki tey. Maag yow mënuñoo dem. Bëgg naa nëbb dëgg bi ngir rek Xajara dem mu dem. Su ko defee Asan fexe nu mu génnee dëkk bi pour rek bañ a xaw wi sutura bàyyi Xajara mii, pour Xajara mën a nekk ci jàmm, ndax jigéen gu baax la, jigéen joo xamante ne kenn gënu ko. Bi ko ñëpp bàyyee, bu mu génnee weetoon na lool, Moom mii moo ko jël, aar ko, yiir ko, taf ko ci wetam. Xajara nangul li ni mel, nee na ko: Assane, looy wax nii? Assane, danga ma bëgg a war. Assane, maag yow, li ma yéene woon ci yow, Assane, du lii. Assane, déedéet, mbaaru dangaa gis yoon bëgg maa war. Assane, duma ko nangu. Assane, maag yow du lii lañ waxante woon. Assane, maag yow du fii lañ joxante woon rendez-vous. Suñu mbëggeel du woon fii. Assane, maag yow waroon nañoo yegg fu sori fu dul fii. Assane, dangaa xëy bëgg maa ba. Déedéet. Wala Assane, mbaadu daa am loo may nëbb te duma ko nangu. Am na loo may nëbb, wax ma dëgg bi. Depuis ba nga gisee photo bi ba léegi am na lu xew, waxoo ma ko de, te bëgg naa nga wax ma ko. Assane, jiwuma la lii. Wax ma dëgg bi Assane, lu mu metti metti, wax ma dëgg bi, wax ma ko ma xam ko fii balaa ma koy xamaat feneen. Ndax bu nee tamit daa am lu làqatu ci ginnaaw, lu mu yàgg-yàgg Assane dinaa ko xam. Teg ma ko wax fii rek Assane. Nga bëgg maa bàyyi? Déedéet, duma nangu nga bàyyi ma. Suñu mbëggeel dañ koo xeex ba toll fii. Taman caaxaan taxumaa jóg Assane. Déedéet, wax ma dëgg bi rek Assane. Bu ñuy continuer ñu continuer, bu ñuy yem fii ñoo am fii. Assane wax ji tuuse ko lool. Ndeem bëggul woon dara lu metti Xajara jóge ci moom ñëw ci moom. Assane bëggoon ko nëbb mbir mi ba génn dëkk bi dem ba ko fi, mais Xajara ërtal na ko pour mu rek mu wax ko dëgg bi. Assane ne ko: Xajara, kii nga xamante ne mooy sa baay di Ilimaan Jóob, man mii mooy sama baay. Def na ay at ci ginnaaw jàpp 30, man sama wayjur xamoon nga ko ci dëkk bi, xelam neexul woon, daraan taxawaalu ci mbedd mi. Xamal nañ ne ma moom mii moom mooy ki yeggoon ci kawam, moom mii moo ma jur rek. Xajara mel ni kuñ yan àdduna, am lu ko metti lool ci li ko Assane wax. Jaaxle na, mësul am nouvelle bu ni mel. Lii mësul woon yaakaar ne lii dina mës a xew ci dundam. Ci noonu Xajara jug dem taxaw ak baayam ngir rek mu wax ko dëgg gi. Amatul dara lu muy nëbb, bis jot na tey lépp a war a leer, tey dara waratul nëbbu. Def na 30 at ak léegi te lu dul dëgg du yàgg. Tey bis bi Elimaan Jóob mënu cee raw. Xajara ne ko: dama bëgg nga wax ma dëgg bi. Ndeem xam naa lépp, mais dama bëgg mu jóge sa làmmiñ ñëw sama nopp pour mu gën a leer ci man. Liñ lay waxal ci dëkk bi yépp dégg naa ko, liñ lay waxal yépp dégg naa ko. Yow mii yaay baayu Assane mii, yow mii yaa yeggoon ci yaayam. Ndeem dafa amoon feebaru xel, mais gisoo woon loolu. Alal moo la taxoon a jug ba nga jëf ko jëf ji. Assane mii yow yaa ko jur. Photo bi mu gisoon ba nangul woon toog, la mu yëgoon ci yaram bi la. Yow mii yaay baayam. Dama bëgg nag li ma lay wax nii nga dëggal ma ko baa nga weddil ma ko, ma xam li nit ñi di wax. Fii may wax ak yow, li nit ñi di wax laa gëmagum ba keroog ngay indi lu leer ci man. Ilimaan xamatul lu muy wax, ndeem doomam yey na ko. Moom it regretté na lim defoon, xamatul lu muy wax. Mu nangu ne moo jëfoon li ni mel, nangu ne moom mii moo defoon lool ci ginnaaw. Xajara mel ni lii rek la Yàlla doon xaar ci moom. Xajara sukk duy jooy di xalaat lii nan la ko mënee dal, nan la ko suñu borom mën a tegee li ni mel, nan la baayam mën a jëfee jëf ju ni mel, nan la baayam mën a yàqee àddunaam ci nii. Moom mi nga xamante ne bëgg na Assane lool ba gëmewu ko, fas yéene ànd ak moom ngir rek ñu doxal wéyal ci kanam. Baayam jëf-jëf ju ñaaw ji. Xajara mi ngi jooy di yuux ci li ni mel, xalaat li ko dal metti na lool, xamul lu ko waral. Xajara jooy na, yuuxu na. Ci noonu Assane tamit moom it am na lu ko metti lool, ndax dafa bëgg Xajara ba gëmewu ko. Xajara mii da koo ji loo xamante ne foog mu fay ko ko. Mu dem ba xam ne ñoom ñaar ñii ñoo bokk baay, te ni ñu bokkee baay ci anam bu salte la, anam gu ñaaw. Assane loolu metti ko lool ba mu nekk ci mbedd yi mel ni ku dof di yuuxu, xamul fu mu jëm, ndax lii dal ko metti na lool. Mettiwul ci moom, ci Xajara la xalaat li mu ko ji ak lii mu nar a dund tey ak ni ko waa dëkk bi di xoolee. Lool rekk moo metti Assane. Ci noonu rumeur bi di wër ci dëkk bi, ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp di wax ne Ilimaan mii mooy baayu Assane, yaayu Ilimaan mi nga xamante ne daa wonoon lor ci dëkk bi. Ñëpp doon wax kan moo ko biiral, kan moo yegg ci kawam, kan moo jëfoon jëf yu ñaaw ji. Tey jii dëkk bi yépp xam nañ ne Bàyyi Xajara moo defoon. Ñu ngi koy waxtaanee. Ilimaan mi nga xamante ne boroom alal la ci dëkk bi, ñëpp respecté ko, jox ko cër, di ko xaar ci lépp. Moom moo jëfoon jëf ju ñaaw ji ngir rek alalu àdduna. Tey jii àdduna war na ko ginnaaw. Tey jii sutura gi ma amoon ci dëkk bi lépp xaweeku na ngir jëf ju ñaaw ji ak ju bon ji mu jëf teg ko doomu aadama boo xamante ne xelam daa dem ngir rek alalu àdduna. Tey loolu fekk si na ko, ñëpp a ngi koy waxtaanee ci dëkk bi. Moom Ilimaan Jóob moom it mi ngi commencé dund li ni mel, commencé nag am lu ko metti lool ci li ni mel, di réccu jëf ju bon ji mu jëfoon ci ay at. Mi ngi koy réccu, di ko regretté, daa di sukk ci penc mi jàkkaarloog mbooloo mi ngir rek jéggalu leen li ni mel, ngir rek baalu leen, di tuub ci li mu jëfoon, di tuub ci li mu defoon. Xajara ak Asan di dund lu metti, ñoom ñaar mënatuñoo gisante. Ku nekk yaa ngi sa coin di jooy, di am tristesse gu metti, di am lu la metti lool ci sa dund, di xalaat jëf ji, di xalaat ki nga bëggoon tey ñëw ñu ne la yow mii yaa kii yéen a bokk baay. Ndeem bu doon bokk baay rek yam ca ñu wax, waane ci anam gu ñaaw lañu bokkee baay. Ñoom ñaar bu ñuy xalaat loolu day metti ci ñoom, moo tax ñoom ñaar dañoo rusante bu bëggatuñoo gisante sax. Noonu Assane bi mu xalaatee ca prison ba la ko Bakary waxoon, Assane jugaat solaat dàllam, xam ne moom mii du kuy sëngeem, warul daanu. Bu daanoo dafa war a jugaat ak force. Bu xalaatee kàddu yi ko Bakary doon wax ci prison ba, Assane na ne warul dellu ginnaaw. Assane jugaat nag nekkaat ci liggéey bi, dem sanc benn dëkk, commencé fa nag tabax teen. Bu xëyee nekk ci teen ba di xool nu muy def ba mu gën a jëm kanam. Xajara tamit jóge ca dëkk ba mu nekkoon ak baayam, dem dëkk yaayam nekk fa, commencé moom it dundaat dundam gu bees, commencé waat créer dundam gu bees ngir rek fàtte baayam, fàtte lépp luy jafe-jafe guñ ko tegoon. Li Yàlla di def mook Assane dëkk bu ñu daw ñëw ñoo ko bokkaat. Assane dëkk gii mu ñëw ngir rek daw dëkk ba mu juddoo woon, ba mu cosaanoo woon, te jafe-jafe yu bari fekk fa, ngir mu ñëw ci dëkk bii ngir créer waat beneen dund, amaat beneen dund. Xajara tamit dëkk gii mu ñëw di dëkk yaayam pour rek fàtte moom it la mu bàyyoon ca dëkk ba, mook Assane ñoo bokkaat dëkk gi ñu dajawaat. Ba benn bis Yàlla def ñoom ñaar ñu gisantewaat, ku nekk gis sa moroom, ñu toog fa seeni waxtaan ngir rek mën a fàtte li nekk seen ginnaaw, fàtte ki leen jëfoon jëf ju bon ji. Ndéem ñoom ñaar bokk nañ ba pare, te lii am am na ba pare, kenn mënu ci dara. Ñu fas yéene booloo nekk benn, joxante loxo, bokk baay gi leen Yàlla boole, fas yéene wéyal seen dund, bañ a daw li ni mel. Mënuñu koo daw ndax lii am am na ba pare. Comme ñoom ñaar ñii jàpp nañu suñu boroom seen ànd gi suñu boroom moo ko bëgg. Ñoom ñaar ñu joxante loxo, fas yéene nekk fii en tant que mag ak rakk, fas yéene dund mel ni ku bokk ak ndey ak baay. Ci noonu Xajara ne ko Assane, ndeyam lii am am na ba pare, Assane man bëgg naa la ba pare, te dara du tax ma bàyyi la Assane. Tey jii bis ni ki tey jàppee naa la sama mag bu ma bokkal ndey ak baay. Lépp loo xamante ne Assane luy am ci man la, yow mii lay jóge. Jox naa la sama dund gi, yow yaay sama kilifa fii. Lépp lu war a am ci man Assane, yow yaa koy dogal. Assane tamit ne ko Xajara, yow ku baax nga, yow kenn gënu la, yow bi mu mettee yow rek laa gisoon, yow yaa ma jël bi ma ñëpp dawee. Ah, te Xajara mënoon ngaa xool ñeneen, ku taaru woon nga, ku jekkoon nga, te defoo ko, man rek nga gisoon. Loolu nag Xajara moo taxoon ma dawoon li ni mel. Mais nag li nga wax dëgg la, man dinaa la taxawee taxawaayu mag, dinaa la jàpp, dinaa la yiir, dinaa la aar. Assane tamit suñu boroom dimbali ko, mu commencé nekkaat ci beneen dund, daal di dëkk ba mu nekk commencé nag amaat beneen taxawaay. Suñu boroom yokk wërsëgam, mu tabax fa teen gu mucc ayib ba xale yi di ci fowee, tabax fa jardin bu xale yi di fowee. Suñu boroom yokk wërsëgam ba mu doonaat beneen Assane. Assane mii ñu gis tey, koo gisoon ay at ci ginnaaw danga naan du kii. Suñu boroom ubbi na buntu wërsëgam. La ko Bakary doon wax ci prison ba, mi ngi koy fekk ci fi mu nekk. La mu doon jàng ci prison ba, tey jii jamono jii mu toll, mi ngi koy jariñ ci kaw suuf gi. Suñu boroom natt ko mu ko tegoon ci prison ba, ba lii muy dund jamono jii, foofu la ko liggéeyee, foofu la jàngee, foofu la amee xam-xam.
Ba lépp li nga xamante ne suñu borom may na ko tey jamono ji, Bakary moom nekkoon ci prison moo ko dimbali. Xajara tamit moom it dellu ginnaaw benn yoon. Assane tabax na ab école, indi fa Xajara. Xajara di jàngal xale yi yeewu ci dëkk bi, di leen xamal dund bi, di leen xamal seen histoire dëkk, di leen jàngal ci àdduna ci lu baree bari. Ñu am kontaante gu rëy ci dëkk bi. Dëkk bi yépp di leen tiitaroo, di tiitaroo Assane, di tiitaroo Xajara ci lu baax lu ñu indil waa dëkk bi, ci développement bi ñu def ci dëkk bi, ci xale yi nga xamante ne ñépp a ngi jàng ci nu mu waree. Ndox biñ ko bëggee dañ daan doxi ay kilomètres, Assane dimbali na leen ba am nañ ko ci dëkk bi. Seeni doom buñ daan jàngi dañ daan dox ay kilomètres yu bari. Tey jii école baa ngi ci biir dëkk bi, seen dëkk bi naat na, lépp am na fi. Ci noonu Ilimaan wéetaay jàpp ko ba xel mi dem. Moom dong moo nekk ci këram ga mu tabaxoon, kër gu rëy gu yaatu. Mais ndeem ñépp dem nañ ba ko, doomam dem na ba ko, waa dëkk bi beddi nañ ko, kenn lijjanteeku. Loolu traumatisé ko ba xel mi dem, mu mel ni ko am feebaru xel di taxawaalu ci dëkk bi. Na yaayu Assane daan def, moom mii tey Ilimaan moo koy def ci dëkk bi, mooy wër di taxawaalu mel ni ku xelam dem, te sax xelam daa dem. Wër di taxawaalu ci dëkk bi, di fanaan ci mbedd mi. Noonu Assane suñu boroom dimbali ko mu am soxna su baax gu rafet gu taaru gu am diine am lislaam. Ndeem Assane doon na léegi cadre ci dëkk bi, doon na kilifa ci dëkk bi, ñëpp jox nañ ko cër. Suñu boroom dimbali na ko, am na wërsëg gu yaatu, teg ci may na ko soxna su baax gu taaru gu rafet ci dëkk bi. Te soxna si tamit fas yéene jàppale Assane ci liggéey bi ci dëkk bi. Ok, jàngat biñ ci am leen la: alalu àdduna bu mu tax ñu jaay suñu ngor, ndax alal lu mu bari bari dañuy xëy dem baka fi. Alal lu mu bari bari bis day ñëw ñu dem baka fi. Kon mbokk yi, lépp lu ñu suñu boroom cëree nañ ci yem. Alal bu mu tax ñu wax lu dul dëgg, alal bu mu tax ñu jël lu ñu moomul, alal bu mu tax ñu dem fu ñu woowewul, bu ñu jaay suñu ngor ngir alal. Alal ci àdduna gi la yam. Ndeem bëgg nañ ko ndax dina tax suñu dund mën a ñoŋ, mais bu ñu tax ñu jaay suñu ngor. Ki nga teg naqar, teg ko tiis ba mu génn àdduna, kooku foo koy gisaatee pour mu jéggal la li nga ko teg? Kon nañuy xalaat loolu. Jërë ngeen jëf.